Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seen Avenir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan suñu bopp, ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal leen tawfeex, defal na ko. Ñu ñëw ci suñu jataay yi nga xam dañ koy seq ak ay mbokk ci kër gi, di waxtaan ci doxalinu réew mi ak lu koy jëmee kanam. Tey nag ñu daan cee dalal suñu Pape Abdou Kane, na waxtaan ak moom tomb bu am solo, ndax léeg-léeg dañuy faral di dégg muy wax yu xaw a yéeme, yoo xam ne dëgg Yàlla jaaxal nañu lool, mooy réew mi du dem. Ñu bëggoon a xam ba xam moom lan moo tax réew mi du dem, ndax réew mi kat wax dëgg Yàlla réew mi di Sénégal, suñu borom subhanahu wa taala defal ko muy réew moo xamante ni mën nañoo xam ne réew mi stratégique la ci ni ñu koy waxee, parce que soowu jant la nekk waaye sës ci géej gi, muy réew moo xam ne ci xool rek ci wàllu stratégie rek mën nañoo wax ne réew yi tubaab bi sax dañ koo soxla. Boo ñëwoon ci biir réew mi tey ci wàllu xam-xam, boo jëloon tey li nga xam ne mooy organisation ONU di mbootaay xeet yi ak yeneen organisation yoo xam ne moom la toftal ci kawam, da ngay gis ne bari na Sénégal yu fay liggéey, moo xam lu jëm ci wàllu sécurité, lu jëm ci wàllu administration ak lu jëm sax ci yeneen. Kon mën nañoo wax ne Sénégal bu fekkee ay boroomi xam-xam, macha Allah, ñàkkuñu ko. Suñu université bi nekk Dakar, ñu koy université Cheikh Anta Diop, gis nañ ay réewi Afrique yu bari ba ci marocain yi, bari na ñoo xam ne fii la ñuy jàngi wàllu médecine. Kon loolu muy wane ne Sénégal moom ci wàllu xam-xam, alhamdulilah. Boo jëlee tamit wàllu dëkk bi, maanaam dëkk bi ni ko borom subhanahu wa taala tëggee, gis nañ ne muy réew moo xamante ni 10 waxtu ak nangam jant bi dafay génn, te ko wax jant wax naaj, te wax naaj wàllu courant, te xam na ne courant bari na luy dox ci jamono yi, loolu mooy doxal courant bi, macha Allah. Ñu jëm tamit dëkk bi mën na ne nangami kilomètre jàpp ñu takk bi, li ko wër Sénégal géej la, te ku wax géej wax meññantee cay nekk ak yenn dem bu mën a jàppale. Kon foofu boo fa sukkandikoo da ngay wax ne Sénégal mënut a bañ a dem. Beneen bi tamit boo jëlee wàllu mbay, mën na ne wax 3 weer ba 4 weer da koy taw benn. Ñaare ba tamit réew mi nekk na réew moo xamante ne mu bari suuf la, macha Allah. Ñu fiy bay tamit ay bay yu nangu yu bari, lu mel ne gerte, lu mel ne dugub, lu mel ne mboq, lu mel ne ñebbe ci côté bi. Mais boo ñëwee ci wàllu lujum yi, ay lujum yépp daanaka mënees na ko bay fii. Kon lan moo tax nga ne réew mi di dem? Boo jëlee foofu tamit Sénégal gis na fi pétrole boo xam ne jàpp na ne tey bokk na ci àdduna réew yi, boo doon jël 10 réew wala ñeenti réew wala juróom-benn réew yi ëpp pétrole. Am nañ gaz, am nañ phosphate, maanaam lépp lu jëm ci wàllu kéewlu daal, comme li génn ci suuf, borom subhanahu wa taala wërsëgale na ko Sénégal ak yeneen yoo xam ne xëy na ñëwagul suñu kanam, suñu xel buñu demee ci kanam ci waxtaan dañu ñëw. Kon lan moo tax nga bëgg na réew mi du dem?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk mi ñu dalal, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan chaîne bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu li ñu fiy wax nekk luy jariñ, waaye bañ a nekk luy yàq. Mbokk mi, ci introduction bi dégg nañ kàddu yu bari yu mu wax ci yoo xam ne lay cosaan la, xëy na mooy wax ju ñuy faral di wax ne réew mi du dem, waaye nag mu boole ci yu baree bari yoo xam ne jàpp nañ ne sax mën naa bañ a xaj ci jataay bi, waaye danañ ci jukki suñu kept laay ak kàttan. Bu ñu waxee ne réew mi du dem, muy réewum Sénégal mi nga xam ne ñoo ko bokk dëkke, bokk fi juddoo, dafa am ay sabab yu bari yoo xam ne dañ ko ci observé. Buñ ko ci observé ba pare daal, lim ñu jox nun résultat ba mooy xawma man réew mi mii moom du dem. Man nañoo sax ne Afrique gépp ndaara lañ tànn. Wax ji nag dina rëy, mais danañ ko layal. Bi ci njëkk mooy Sénégal dafa bari lu ko tënk, dafa bari lu ko tënk. Li ko tënk bokk na ci ay politiciens yoo xam ne gëmuñu dara lu dul seen poos. Lu la waay mën a wax, aha kay, lu la waay mën a wax, seen poos rek lañ gëm. Bokk na ci ay homme d'affaires yoo xam ne dara taxu leen a jóg lu nu seen gafaka feese. Nañ fexe daal ba yéeg ci avion yi, nañ fexe ba société bu fi baax ñu moom ko wala ñu bokk ci actionnaire ya. Bokk na ci Ay nit yoo xam ne dañuy woote woo diine, moo xam ne ay sëriñ lañ, moo xam ñu ne ay ustaas lañ, ñuy woote woo diine, dara taxu leen a jóg lu dul seen bopp rek. Loolu faaw ñu wax ko mu leer. Ñu tàmbulee ci politiciens yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi. Boo xoolee politiciens yi, mën naa wax ne depuis 60 wala lu ko jiitu, ba nga xamee ne sax Sénégal amul indépendance, mboolem ku fi masa falu dara nga xam ne France moo la ko fal, amul loo defal réew mi, ci seen bopp rek lañ nekk. Tàmbalee ko ci président bi fi njëkk nag di Senghor ba sunu jonni Yàlla tey, seen bopp lañ fi nekkal, mais nekkaluñ fi askan wi. Ndax danga ko wax ci sa biir wax, Sénégal dafa doon réew moo xam ne am na géej, am suuf, ami ndaw, am pétrole, am gaz, amu naaj. Waaye loolu yëpp lenn rek moo ñu ci gane, moo fi ñëw tout récemment, muy pétrole. Ci ni ko nit ñi mën a dégg sax mooy moo fi ñëw tout récemment, muy pétrole. Waaye Senghor ba muy jógee ci réew mi sax dafa toogoon ba ak genn kilifa ne ko ci kanam tuuti 82 ou 83 danañ exploité pétrole bi. Waaye ñun ñu dem ba 2019, ñu doog ñu ne aha kay, pétrole am na ci dëkk bi. Kon loolu moom moo ñu gane si. Waaye nañ ñëw ci géej gi ñu am ko, muy géej gu nangu. Bu doon suufa dama naan suuf su nangu mbay. Ñun lum ñu jariñ? Jariñu ñu dara. Ñu ñëw ci naaj wi ñu am ko, nga xam ne yenn experts yi dañuy wax ne Sénégal moom waruñu woon a sax fay courant, ndax courant bi fi ñu koy jëlee mooy ci naaj wi rek. Loolu kon ñun lum ñu jariñ? Dara. Ñu ñëw ci suuf si. Suuf si lum ñu jariñ? Dara. Su ma waxee ne géej gi jëriñu ñu dara, géej gi waroon naa nekk suñu bànqaas de ressource boo xam ne dañuy wax ñu baree bari di ci liggéey, ànd ak liggéey boobu li ciy meññe citoyen yi di ci mën a jot, sénégalais yi mën cee jot, li ciy meññe sénégalais yi mën cee jot. Waaye tey bu fekkente ne waxtaane nañ dëgg, ñun soxna si nga xam ne day jóge ci këram dem marché sax, li nga koy jox ci dépense loo jàpp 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 ne bari na, su demee jënd jën jeexal. Te léegi jën yi nag importé wuñ ko de, mi ngi fii ci dëkk bi. Kooku loolu benn la. Beneen bi des mooy réew moo xam ne suuf saa nga ne yàmbulang, Chine di ñëw, France di ñëw, Indien yi di ñëw, ngir lan? Nañ comme ñoom Sénégal ay nit lañ yu am suuf te seeni njiit amuñu bopp, nañ dem exploiter seen suuf, ñun yóbbu suñum réew. Ceeb bi nga xam ne tey la Chinois yi di bayee fii, ñoom ñi ngi koy bay fii di ko yóbbu Siin. Ngir lan? Di ko dunde. Ànd ak loolu lépp, ñun suñuy njiit amuñu benn programme ci ñun kat li ñuy lekk ci dëkk bi mooy ceeb, li ñuy lekk ci dëkk bi mooy mboq, li ñuy lekk ci dëkk bi mooy dugub, li ñuy lekk ci dëkk bi mooy ñebbe. Nañ fexe ba yooyu réew mi moom da koy exporter, mais du ko importer mukk, du ko importer mukk. Loolu nag daf ñoo manqué, te loolu dëgg la Sénégal.
Ceeb bi ma relancé ko, président de la République nee na woon 2017 dana am autosuffisance.
Loolu mooy wax li ma wax léegi rek, waxu politicien rek la. Ndax barki démb maa ngi dégg kenn ci ñoom ci ministre yi ñu invité ko, mu ne Sénégal fi ñu toll nii day ñoral ceeb 1 million de tonnes, te Sénégal soxla 1 300 000 de tonnes. Kon kay ñun léegi ceeb waratuñ ko jëndi fenn, mais tey jii la ci jëndim ceeb gën a wulee ñaay.
Te Sénégal yi nangu nañoo lekk.
Mais bien sûr, pourquoi pas nanguñu ko lekk? Parce que ceeb bi ñuy bayee ci réew mi mooy ceeb bi gën a baax, mooy qualité bi gën a baax.
Waaw, mais la tax nanguñ koo lekk moo jaaxal ñenn ñi.
Buñ ko nanguute lekk, daa fekk ñu gis beneen. Te ñii nga xam ne ñoom ñoo war a tee ñu gis beneen, xam nañ ne suñ nee ceeb kenn du ko importer indi ko ci réew mi, bu boobaa nit ñi dee xiif. C'est-à-dire que li ñuy soble saa ngi nii, li ciy preuve mooy Nekkul.
Chiffre boobu nekkul chiffre.
Li ci nekk mooy nekk amul. Soble saa ngi nii, bu soble si ñoree, dañuy jël soble bi ñu doon gële bitim réew, arrêté ko ne bu mu fi duggati ba soble si ñu doon jaay ci réew mi jar. Mais bu fekkente ne ceeb bi li ñu wax dëgg la, autosuffisance alimentaire am na, nañ ne bu fi kenn dugal di ceeb tel mois ba tel mois, wala bu fi kenn dugal di ceeb, wala ñiy importé kat léegi li ñu leen may par pourcentage mooy nangam lañ leen may pourcentage ngeen di ko indi ci réew mi, ndax réew mi dafa am ceeb te tel date ba tel date bu fi kenn indiiti ceeb ba nit ñi jënd ceeb bi fi nekk lekk ko. Parce que nag bu fekkente ne bu fekkee nit ñee ko bañ a jënd, ñoo ko bañ a lekk, suñ neen leen lii moo fi am, ku amul yaay namp maam li.
Soble mbay bi loolu la naan bu njëkk naan nit ñi duñ ko lekk, mais gis naa
Mi ngoo soble mbay bii fi nekk ñu bay dañ naan nit ñi duñ ko lekk. Léegi anam fan soble san moo fi yàqu? Donte li fi yàqu mooy maanaam manque de volonté boo xam ne peuple bi am, président bi wala gouvernement bi am na ko. Parce que manque de volonté moom mooy soble bu ñorandoo, ña koy bay dafa am lu war sa diggante ak ñoom, mooy defal leen ay chambre froide yoo xam ne même boo leen di fayu, nga defal leen ay chambre froide yoo xam ne leen ah fii kat li ngeen di bay bu ñoree te bari ci marché bi, na ngeen fi dugal pourcentage tel, ba luñ dugal ci marché bi jeex bañ a yàqu, ngeen génne seen li ngeen bayoon dem jaayi ko. Waaye loolu amul fii ci dëkk bu ñuy wax Kañak. Daaw jéeg am na kaani gu fa am, man dem naa ba egg fa, kenn nit lu man maa dem ak sama tànk ba waaxu egg. Soxna si ma ci waxtaan, ma ne ko: "Waaye yéen ñaata ngeen di jaayee kaani gi fi mu toll nii?" Mu ne ma kilo 5 dërëm. Ma ne ko: "Loolu moom doy na waar di, yéen nu ngeen ko daan jaayee?" Mu ne ma ñi ngi daan jaayee kilo bu nekk 6000 francs. Waaye yéen xool leen ma kilo 6000 ba juróomi ba kilo 25 francs, loolu est-ce que jaadu na? Déedéet, jaaduwul. Loolu lépp nag dara waral lu ko lu ñun ñi ñu jiite. Ñoom liñ namm mooy seen oto yu baax yi nañ koy war saa su nekk. Ñi ñu jiite dañoo namm ñoom seen kër yu baax yi ñu dëkk nañ ci dëkk saa su nekk. Ñi ñu jiite dañoo nëmmut seen carburant manqué. Ñi ñu jiite dañoo nëmmut ñoom seen téléphone, bon de téléphone yi ñu leen di jox manqué. Le reste, il s'en fout. Le reste, il s'en fout. Loolu moom mooy politiciens yi. Politiciens yi kenn mënut a wax sax li ne ci ñoom dëgg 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 dëgg, parce que da ngay gis ne ay nit lañ yoo xam ne ci askan wi maanaam ay mbaam ngonk, su ma la ko waxee, ay mbaam ngonk lañ leen def di war di dañal. Suñu waree ba doyal wàcc, waaye ay mbaam ngonk rek lañ def di war. Loolu lan moo ciy preuve? Mooy nga bu ñu eggee fii ci ay élection, ka nga yaakaaroon tam gën laa sori mooy waaxu ba dikk sukk ci sab saal di la wan ne dama laa jege, man kay yéen ma fi tax a nekk, yéen ma nangam. Bis boo ko falee, numéro téléphone bi mu la joxoon da ko naan roseet teg na le, wuti numéro bu bees, wut numéro bu bees. Ndax lan? Bëggatul nga di ko perturber. Keroog bi mu ñëwee ci sa saal bi wax ak yow, wala mu ñëw ci penc mi dajale waa penc mi yépp toog wax ak ñoom bañ fal ko, keroog bañ ko falee, keroog lay mujj am ci yow soxla. Ba ay élection ñëwati nag, moo xam nag député bi la, moo xam maire bi la, moo xam président bi la, loolu mooy seen. Macky Sall gi nii, bi mu faloogul à 2012, bi mu faloogul, àll bi amul dëkk bu mu fi demut. Yéen a gis fii Macky Sall muy génn ci néeg boo xam ne ku ciy dugg war ngaa xalaat ne man néeg baa daan sama kaw. Waaye est-ce que bi mu faloo dugga demaat na ci néeg boobu? Demu ca, parce que amatu. Non, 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 maanaam lam bëggoon mooy ku ko fal, image bi la doon, da doon jaay boppam. Fal nañ ko léegi, il s'en fout, konteetul nit ñi ña ko doon fal, amatu ci ñoom lijjanti. Barki dem mi ngi nii day def doxantu wër Sénégal ci dëkk bi, fu mu dem fii Géeja waaye nangam na. Est-ce que jóge na fii ne ah xaaral ma dem Tamba, ah xaaral ma dem Kédougou, xaaral ma dem Sabodala, xaaral ma dem, xaaral ma dem. Bi ci des mooy gis nga bu ñu waxantee dëgg, gis nga dëkk bi, lu ma waxoon léegi ne la politiciens yi dañoo def Citoyens yi ñu di ay mbaam ngonk yu ñuy war, noonu la ko ñiy woote ci diine, moo xam sëriñ la, moo xam ne maa doon, noonu lañ ko defee nit ñi. Ci niñ ko defee nit ñi mooy, ndax gisagum nga benn tool bu ab sëriñ woote mbay, nga egg fekk doomam mu ne ca? Gisoo ko. Ndax moom yaa ngi ko fekk ci biir tool muy bay, lu mu gën a nit ñi?
Seen doom yi dañuy jàng.
De ñoom ñi ñuy woo, ñoom seeni doom waruñoo jàng ñoom.
Maanaam dañoo jàng, dañoo ne di jàngi fu sore xaj na wala yooyu.
Ma ne sëñ bi, bu fekkee lu baax la ñuy soxla, lañ bëggal nit ñi, moom la tax fekkoo ko ci tool bu muy bay? Yow mi mu woo, yaa ko gën a bëgg lu baax. Lu tax fekkoo ko ca tool ba muy góob? Yow mi mu woo, yaa ko gën a bëgg lu baax. Lu tax fekkoo ko ci tool ba muy déq? Yow mi mu woo, yaa ko gën a bëgg lu baax.
Yo ay mag lañ ñuy def.
Ma ne mag du weesu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
It ay mag ci wàllu aas laa wax.
Mag ci wàllu aas, dama ne du weesu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba laata ba mu fi jógee, daf doon liggéey comme tout le monde. Abubakar Siddiq bi keroog bi nga xamee ne si nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee na fi, bañ ko ne yaay umarul muminin, daa xëy gàddu ab saakam, fu mu jëm? Ca marché ba. Omar ne ko déedéet, yaay njiitu jullit ñi, da kay toog fii. Dégg nga ma? Te kooka moo wuutu yonent bi, waaye xel ma la ci ne mooy damay dem liggéey lu ma dundal sama njaboot, doonte maa jiite jullit ñi. Sëñ bi woote ab tool di ko déqi, moo xam da koy bay, moo xam ne doomam ji nga xam ne, nee nga sëñ bi mag la, waa doomam ji nga xam ne moom ndaw la, te boo demee ca tool ba da nga fa fekk ndaw lu toll ne doomam, wala ndaw loo xam ne moo gën a ndaw doomam. Lu tax bi ndaw loolu dikkee néew ko: "Ah, yow kat ci jàng nga toll, demal jàngi"? Waaye doomam moom daa war a jàngi.
Kooku tamit mi ngi doon nekk kat sama classe yi daanaka dañuy waraalu rek, jàngu ñu def ñu dara.
D'accord.
Ñoom la seen i doom di gën a jàng léeg-léeg.
D'accord, mais yow nag ginnaaw nee nga guide religieux nga, niñ koy waxee, nee nañ yow kilifa diine nga wala nitu diine. Waaw, man damaa xamul sax ku doon nitu diine lu muy doon, nitu seytaane loolu wala, parce que yaa rek moom nekk nitu diine wala nekk nitu seytaane. Yow ki nga bëgg ne nitu diine la, bàyyi kii nitu nangam, kon nit kii nitu seytaane doon, loolu du fa njuumte la. Bi ci des mooy yow ginnaaw nee nga nitu kilifa diine nga wala guide religieux nga, xale bi tolloog sa doom ñëw, bi mu ndikkee ci liggéey te toll ci jàng, sa doom a ngay jàng, ne ko demal jàngi. Ne ko: "Ah, yow kat demal jàngi, baal mag ñi ñu def lii, ñoom ñoo ci toll, waaye yow jàng la war, parce que réew mi da laa soxla ëllëg." Nañ bàyyi loolu. Ndax gis nga ci ñoom, ginnaaw ñoom ñooy kilifa ak diine gi, ndax gis nga ci ñoom kenn koo xam ne dañ naan la kii ab xalifa général la wala kii xalifa kër baayam la, mooy jiite ci jàkka ji juróomi waxtu yi? Xaa loolu moom xaa loolu moom ak mag yéegu ci moom.
Ah, est-ce que dañ koy def te ñu téyewoo ko rek yow?
Non, ñun moom, man moom bu dee man la ri Sénégal gii, xawma fi kër goo xam ne dañ naan la xalifa général tel moo jiite ci jàkka ji.
Maanaam ndax dañ koy def te yow yëgoo ko?
Non, dafay amul, ndax loolu du umpe ah.
Dëkkoog ñoom de.
Dafay amul, parce que Sénégal tey buñ ne la woon sëñ diw sàngam mi ngi ñëw fii Ndakaaru fii, bu doon ñëw Ndakaaru ñëpp a koy yëg. Ah, bu jiite ci jàkka sàngam ñëpp a koy yëg.
Sa jàkka ji li mu fiy jiite waxtu juróom nekkul lu banal ba tax nit ñi duñ ci bàyyi xel.
Déedéet, dafa mës a am. Amul benn fii kër diine sëñ, maanaam benn xalifa sàngam bu ñu naan la moom kat jàkka ji moom fi joxe dars sàngam, amul.
Mais nag ñoom tam dañoo formé ay nit ñu mën a def loolu, parce que loolu ñooñu nag duñ leen ko teggi.
Ma ne yow mi nga xam ne dafa am bët bu la nit ñi xoole, nga xam ne tey fii yaa ma gën a xam ne am na xalifa général yoo xam bu ñu ne woon tey dëkk sàngam, boo demee xalifa général sàngam moo fay jàngale téere sàngam, jumaa ja wala barab bu mu koy jàngalee day fees del, ndax le fait que sëñ diw sàngam moo toog fii di jàngale téere sàngam bokkut ak Samba Ndiaye moo toog fii di jàngale téere sàngam. Parce que nit ñi am na ñoo xam ne donte loolu njuumte la, ñoom gis sëriñ bi rek doy na ci ñoom. Waaye ginnaaw yow nit ñi toll nañu ak yow foofu, toll nañ ci tollaay boo xam ne maanaam gis la rek pour ñoom baax na. Yaakaar naa ne dolli woon na ci nag jàngal leen diine Yàlla ji nga xam ne yow ci nga faloo, diine Yàlla ji nga xam ne mooy tooyal sa ceeb, diine Yàlla ji nga xam ne boo waree oto moo tax nga war ko, diine Yàlla ji nga xam ne itam soo dundee moo tax nga dund. Kooku dañ koo war a taxawal di jàngale diine ji. Lépp loo xam ne diine ji da koo soxla mooy jiite nit ñi, waar leen, delloo leen ci seen borom subhaanahu wa taala, ñu def ko. Waaye duñ ko def de. Dañuy organiser seeni màggal, organiser seeni gàmm, organiser seeni cant. Cant ga boo dikkee wala màggal ga wala gàmm ga, doo gis benn doomu sëriñ wala sëñ bi yenu bool di jox gan. Déedéet.
Nga yaakaar ne sëriñ si ñooy togg lañ fay yóbbu, lañ fay lekk? Togguñu ko, du seen xaalis. Samba di ko joxe 1 million, ñu génne ci 100 000. Demba ñëw joxe 2 millions, ñu génne ci 200 000. Ablaye Ndiaye dikk joxe 10 000, ñu génne ci 100. Li ci des ci seen poos. Kon ñooñu, sénégalais yi dañ leen a jàppe ay mbaam ngonk.
Waaw, ñoom tamit nag, wax dëgg Yàlla, ñoo jiite ni seen wàllu diine, ñoo leen di takkal sëy, ñoo leen di tuddal doom, ku ci faatu ñoo lay jiite. Est-ce que tamit maanaam responsabilité boobu ñu leen yoral, est-ce que teewul nekkul ne liñ lay joxe yeyoo nañ ko ngir loolu yu mel?
Waaw, dama ne responsabilité boobu moo xam ne ñoom dañ ko yor.
Waaw.
Ci ni nga ko waxee noonu, noonu demewul noonu.
Waaw.
Waaye bu fekkonte ne noonu la demee, ndax loolu dafa tee liggéey. Mooy yaay takkal, mooy yaay takkal. Lu tax yonent bi daawuñu ko jox moom? Baytil maal, est-ce que mooy am 200 rek di ko jox waa ji? Déedéet, da ngaa am asaka, am alal nga def, génne asaka yóbbu fële. Bi nga dikkee jox ko yonent, yonent bi tam gardé wu ko ci këram, daf koo wutal makaan ne fii kat nañ fi denc alal ji nga xam ne alal jullit ñi. Sàmba dikk na dafa feebar, mooy nañ ko jox. Añut, mooy nañ ko jox. Réerut, mooy nañ ko jox. Waaye deful lu mu def ci poosam de, te dekkul lu jenn waaye ni mu neex ko nga nax waa ji ci diini rek mu jël di la jox. Te teewul nag moo daan takk sëy, moo daan jiite nit ñi, moo daan tudd seeni doom. Fii li ma wax yaa ma gën a xam mooy nit ñi ku fi sëñ diw sàngam tuddoon sa doom xalifa général sàngam, ci mbedd mi ngi koy foto teg: sama doom jii ma am day xalifa diw sàngam moo ko tudd. Amul, il ne le fait pas. Mbaam ngonk lañ jàppe nit ñi, faw ñox ko mu leer. Ah kay, mbaam ngonk lañ jàppe nit ñi. Donte am na ci loo xam ne mën nga leen a bañ a blâmer à 100%, parce que lu waral mooy nit ñi ñu ko def ñoo ko nangu. Nit ñi ci seen jëmmi bopp ñoo ko nangu, ndax yépp ci benn place la taxaw, mooy bu àjjana, bu yowmal xiyaamee. Léegi yowmal xiyaam googu la séeréer ba waxoon rek fa laay wax ba mu nee sëñ bi: ah waaye yow léegi bu ma la jiitoo fu ma lay xaar, ak yow boo ma jiitoo fu may xaar? Mu ne ko: ah, loolu moom xamaguma ko. Mu ne ko: kon na fi njébbal ki yam. Waaye koo xam ne fi ñu toll nii yow boo demoon toog ci moom, parce que koo xel maa doon xel maa yëngutu, xel ma moo yëngutu, moo buuse. Koo xam ne boo eggoon toog ne ko: ah waaye yow kat ginnaaw léegi man àllaaxira nga ma dig, waaye léegi àllaaxira bu ñu demee fan la ñuy daje? Fan la ñuy daje? Maanaam jox ma exact lieu boo xam ne fa la ñuy daje. Ndax yow tey boo jógee woon fii Dakar, ma nekk Dakar, ñu war a nga war maa gis, dama pap ah léegi kat nan daje béréb sàngam, wala ma la sëriñ nan daje béréb sàngam. Waaye loolu amul, mënta am. Léegi ñoom boo leen ne woon tey léegi: ah sa waay, léegi fan la ñuy daje? Man ngeen a bañ a gisante, pourtant moom àjjana la dikk, man ngeen a bañ a tegante bët. Àllaaxira du marché Sandaga de. Te marché Sandaga gii nga wër, nga dem ne damay wër diw sàngam dong, joxoontewu leen rendez-vous, xamoo kañ la fay nekk, xamul kañ ngay ñëw, nga gis ko, loolu jafe na. Kon loolu ay nax la, te nit ñi ci seen bopp, seen bopp yi nangu te yow. Bu loolu jàllee, da ngay gis ne bu dee homme d'affaires yi, damay mën a jël ñu mel ne bërekat, ab musique kat, ab football kat, ñii yor seeni rajo, ñii yor seeni télé, ñooñu ñoom itam sëñ bi benn kii nga leen di teg benn banc ci nga leen di teg. Mu tane tuuti nag sax ñi yor télé yeeg rajo yi, mu tane tuuti. Waaye jëlal musiciens yi, jël bërekat yi, jël footballkat yi. Buñ ne woon match am na football, citoyens yi ñooy jóg dagg seeni billet, maanaam ñoom ñoo leen di fay ñu football. Amul maanaam ku jógee ca match ba boo ko nee yow lan nga fa jële comme njariñ, amu ko. Buñ ne woon làmb, citoyens yi ñoo leen di fay. Waxuma fay gi yem ci de, mais bal da nga ciy gis koo xam ne day faat 3 waxtu wala 2 waxtu, 3 waxtu mu faat ko, wala 3 waxtu mu faat ko, wala sax mu dem ba léeg-léeg nga gis ci ko gaañu ñàkk ci bakkanam li, wala ñu ne tànkam da ca dem wala nangam.
Waaye kan ko doon defal moom, bu paree ma nga këram jaaxaan, du yëg ne yow la doon.
Waaw, mais nag kii dem ci football, kii dem ci làmb tamit, xam nga xol tamit il faut ñu di ko féexal. Xol il faut ñu di ko féexal.
Waaw, xol bu Xol
Il faut ñu di ko féexal. Làmb ja wala nga dem ci musique ba.
Xol bu ñuy féexal, Sénégal moom ci jëm boppam tollut fu nit di fi nekkee moom di féexal xolam. Bu fekkee li fi xew xam nga ko laa wax de, bu fekkee xamoo li fi xew nag.
Jàmm rek a fi xew wax dëgg.
Non, jàmm xew fi moom, ndax am réew li nga wax léegi ne réew mi am na suuf, am na géej, am nay ndaw. Sénégal mooy réew moo xam ne tey dañ naan la 65% yi ay xale lañ. Nga xam ne kon énergie bu mag a mag la, maanaam ci population bi moom autorité énergie bu mag moo ci nekk. Néewuñu la ah ñoom kat réew ma amuñu suuf suñ bàyyee, mais réew mi am na suuf suñ bàyyee. Kon Sénégal tey wurut woon a tal di football, Sénégal wurut woon a tal tey ñi fi nekk di dem ci ay làmb, ñi fi nekk tëluñu woon a dem ci ay baal di fecc, non.
Mais tamit est-ce que tamit population bi, maanaam kilifa yi ni ci kër yi, est-ce que yar nañ xale yi tamit ci liggéey?
Ah, loolu day ñëwaat ci li ma waxoon rek ne réew mi lu dem, ndax léeg-léeg am réew lu muy yàqu-yàqu da nga fa gis koo xam ne am nañ ci moom yaakaar. Ba fii ñu toll am na ci réew mi Sénégal gi, am na fi nit ñi ku ñu am yaakaar. Mais man damay faral di wax ne toujours dara ba dara booloo jeex mënu ko ci réew mi, mënu ci dara, il ne peut rien. Li tax mooy li nga laaj léegi, gis nga population boo xam ne ñi ngi ci 17 millions d'habitants, bu fekkee ne kenn lañ fa jël teg ko bët ne ah kii moom bu dikkee, kii moom ku baax la, kii moom ku jub la, kii ku nangam la, waaye est-ce que kooku du jinne du malaaka? Ndax daa mën a fees réew mi ba képp ku ne ci njubadi mu mën laa jubbanti? Déedéet, déedéet. Kon léegi parents yi ci seen jëmmi bopp la leen waroon ci ab yar, yar sa doom ba bu génnee dajeeg beneen xale ci mbedd mi, kooko ñu yar ko ba buñ génnee dañ naan gone yi ci mbedd mi de gone yu yaru lañ, buñ séenee mag muy ñëw danañ waaxu nuyu ko, buñ séenee mag muy ñëw yenu lu diis daañ dem gàttandu ko, yenni ko, yenu ko loola ba mu yegg këram, buñ séenee mag muy gasum pax danañ bàyyi liñ doon def lépp dem Gas le ko paxam.
Amoon bu njëkk.
Waaw, bi nga ne alhamdulilah bi nga ne bu njëkk, comme da nga ne bu njëkk, kon alhamdulilah.
Xam ko fi jële.
Ok, mooy ñàkk a yar gi, maanaam démb mag ñi dañ doon yar, tey yaruñu, tey ñun yaruñu. Buñ séenee kuy gasum pax ñu bàyyi li ñu def lépp dem gasle ko. Mag mi génn ci buntu këram taamuwul gis doom ak ñàkk koo gis, xale bu mu gis ne ko eh diw kaay, mu ñëw mu jàpp ci loxoom yónni ko mu dem lam ko doon def loo mu def ko ba mu sont. Ci Sénégal googu lañ nekk. Léegi Sénégal googu nag bu ñu laa ñëwee ne la benn waay mën na koo régler, benn nit rek bu ñu la mën na ko régler, dañ lay nax. Parce que li ma wax léegi, nekkul ne moom jinne la, nekkul ne moom malaaka la, nit simple la boo xam ne fi mu toog ñeenti miir war ko, ñeenti miir yooyu la xam ne fi xew, ñeenti miir yooyu la xam ne fi xew. Donte dañuy wax ne président mooy ki gën a renseigné wu ci réew mi, waaye bu fekkente ne noonu la amee, maanaam président moom mooy ki gën a renseigné wu ci réew mi, maanaam liy xew ci réew mi lépp xam na ko. Kon dama naan ñun suñu président bi mooy ki yées ci askan bi. Ndax nag ah di léet, parce que li tax ma wax ko moom mooy boo waaxu woon fii tey dem ci hôpital bii, boo duggee yaa ngay fekk ña nga fa fekk ñu war a faj nit ñi, seeni téléphone lañ yor, ña nga ca WhatsApp ba, ña nga ca Snap ba, ña nga ca Facebook ba, te am te ay malade tax toog. Bu lool jàllee ña nga ca théâtre démb ba, matsub démb ba, suñ nattub démb ba.
Mais foofu nag bu ko jël teg ko président, président dafay am hôpital bu ne wala dispensaire bu ne am na ko fa teg kilifa koo xam ne moom moo war a saytu mbir ma tamit.
Waaw, mooy mais moom moo ko fa teg, du kenn sàmm moo ko fa teg wala dem moo ko fa teg.
Tamit moom am na information ne.
Mu ngoo kon li ma wax, kon alhamdulilah rabbil alamin, li ma wax ne kon léegi dañ ne sénégalais, dañ ne Sénégal maanaam président bi moo gën a informé wu. Kon sénégalais bi, président bi informé wul foofu.
Kon Séné président bi informé foofu. Kon bu ñu nee sa président moom moo gën a informé wu, kon informé wul foofu. Boo dem, li ma wax nag dafa sori, hôpital bii laa wax, mais loolu dafa sori. Mais boo demee ci ministère yi gën koo jege, xamul lu fay xew. Boo demee ba ci ministère yi, xamul lan moo fay xew.
Mais loolu tamit dañuy jaaxal, parce que réew mu nekk, pas Sénégal rek, mais fépp ci àdduna bi, réew day am lu ñuy wax renseignements généraux. Renseignements généraux nekkul ne dañuy toppaloo nit ki xañ na ku koy tooñ, bu fekkee lu normal tax ñuy wax nag. Kon nag Sénégal yaa ngi koy ji réew mu spécial la, nga xam ne lu fi nekk rek mën nañu détourner objectif bi ba la ko tax a jóg. Mais lii tax a jóg renseignements généraux mooy président bi fa mu nekk mënut a xam lay xew ci dëkk ba, te moom war naa xam parce que moo war a faj soxlay nit ñi. Mu jël ñoo xam ne ñoo koy jëndul xabaar yu war yi di ko indil, mu mën cee jël ay décisions yu war jëm ci wàllu sécurité. Xam nit ñi bari loolu la ñuy gën a xalaat, waaye lu jëm ci wàllu yeneen, loolu jàpp naa ne réew mi war naa am renseignements généraux. Te nga bëgg a wax ne président bi yëgul dara, kon ñooñu ñoo ko waxul li xew ci dëkk bi, wala dañ ko wax ba pare muy naxasaale.
Waaw.
Loolu renseignement war na am.
Waaw, xam nga Sénégal, boo koy xool ba mu yàgg, man dama xamul sax ban mu nga koy mën a qualifier. Tax ma wax loolu moom mooy da dee réewum yaama neex. Même renseignements généraux yi ngay wax, nit tey ki ko war a nommer, moo xam président la, moo xam ministère de l'Intérieur, moo xam comme maa doon sax, mën naa ne mën naa nommer nit sax ci yaama neex.
Ah, déet waay.
Ah kay, parce que loolu nag, parce que loolu moom.
Looloo gën a kawe ci réew mi, mën na ko nommer ci.
Loolu nag maanaam loolu moo fi moom mooy dox ci réew mi di maanaam ginnaaw yow da ngay dem ci barab booy wutee liggéey, ñu ne la ku ñu boole, ku la fi yebal. Da ngay dem ci barab booy wutee liggéey, ñu ne la ku ñu boole, ku ñu fi yebal. Bu benn liggéey génnee wala benn procès génnee boo xam ne procès financement la, da ngay bokk parti sàngam moo la ci tax a am. Ndax 100 000 logements yi ngay dégg ñu koy wax, ndax gisagu nga sa bët ku ci am ku ne la kii moom am na ci 100 000? Kenn nit laa wax, waxuma ñaar.
Te bokkul ci parti.
100 000 logements ñu ne la Sénégal tey nga mën koo wëroon daj, gisoo ko ne la man am naa ci. Maanaam yow ngay dox sa guddi ak bëccëg, tey yaa nga Mbuur, suba yaa nga Touba, ginnaaw suba yaa nga Dakar, ginnaaw suba yaa nga Thiès, mais dikkagoo ku ne la ah man kat maa ngi sant président bi nga ne wax na mooy la man de 100 000 logements yi am naa ci benn, gisagoo ko. Lu ko waral mooy ñi nga xam ne ñoom la ko teg ci loxoom, dañ koy séddoo séddoo bi yaa ma neex. Noonu la lépp mel. Boo demee ci procès yi, bu ñu koy financé, ñu ngi koy financé ko bokk seen parti. Boo demee ci wutum liggéey mi, ñi ciy déposé, ñi ngay jox liggéey ku bokk seen parti. Buñ demee ba ne la léegi école bi sax am na ñu fi nekk ñoo xam ne dañuy fayu te jàngale wuñ, lu ko waral? Ci parti sàngam lañ bokk moo tax.
Fan yii rek pourtant seetaan naa benn émission, yaakaar naa Walfadjri la, waa ji benn ministre bu fa toogoon mi ngi wax ne financement yooyu nee na yemut ci kii bi rek de, nee na yemut seen waa parti rek de, am na ci ñoo xamante ni dañoo bokk ci opposition bi sax, am nañ ci yooyu maanaam.
Waaw, xam nga Loolu moom wax li ma waxoon léegi rek, waxu politicien la.
Wala yow loolu jaaxal.
Gis nga, comme neex nga toog ci sa plateau, ñu invité la, ngay wax li la neex, doonte journaliste ya fa nekk mën nañ koo bañ a gëm, mën nañ koo weddi, mais yow ça ne te dérange pas. Waaye li doon wér te wóor mooy dagg sa tànk dugg ci biir.
Léegi dama la ko xaw a delloo ginnaaw tuuti, relancé waat la. Parce que yaa ngi tudd léegi homme d'affaires. Homme d'affaires nag, bu ñu ko waxee, de manière générale mën nañoo ne comme ni ko waxee mbër. Boo xëy na mbër na ba nekk célèbre wala musicien wala waykat. Mais dañoo gis ne daal ñooñu li ci ëpp daal fu nooy fa rek la ñuy jëm. Léeg-léeg ngi koo xëy day dem wuti télé wala wuti rajo wala sax dëgg la wutul yee yëpp, waaye li ci ëpp daal dañoo gis ne côté pouvoir bi lan moo tax nit ki mën a dem feneen, maanaam ne ci population bi, am benn métier, dem ba am ci ay millions, ubbi ci entreprise am, au lieu que mu continuer ci la mu déparé woon, mais day dem tafu ci nguur. Ndax benn ñoom dañuy daw làqu, ndax ñu bari noo dañoo jàpp ne Sénégal gii kat boo fi nekkee yor fi entreprise te jigoo nguur, mën na laa teg ay fisc ba yow boo moytu loo ci def sonde doo ko am. Wala ñoom ñoo bëgg lu nooy rek.
Non, loolu ñaari cause moo ko waral.
Waaw.
Gis nga, bu fekkee ne lu mel ne borom entreprise yi raak, moo xam ab télé nga am, moo xam rajo nga am, moo xam sax usine bu defar nangam, li tax ñooñu ñuy daw di wuti nguur ñaari mbir la. Benn bi mooy bañ a fay taxe, ñaareel bi mooy bëgg ay marché.
Maanaam marché yi, pour nga am ci, faaw nga ànd ak nguur. Maña mën a bañ fay taxe yi nga waroon a fay mooy faaw nga ànd ak nguur. Bu ko defee nag, ki nga xam ne maanaam Waaw, li ki nga xam ne doyloowul Yàlla, parce que dafa am ñeneen beneen cause sax bu ci nekk.
do nguur gi moom ko ba ne ko teggi.
Mooy gis nga bu fekkente ne ku mel ne ab président la, boroom société sàngam bi nga xam ne mi ngi employé 1000 personnes ñëw tafu ci gannaawam, au lieu waxuma ñàkk fay bi mu ñàkk fay, mais daf koy indi emporté waat leneen. Mooy lan? Mooy 1000 personnes yi nga xam ne ñu ngi ci moom di liggéey. Toujours da leen di campagne que ne yéen kat na ngeen xam ne su suñ liggéey bi tollee fii, su fuñ fayu nangam, suñ amee machine sàngam ak grâce à président bi. Kon bu ay élection jotee na ngeen ko woteel. Waaw, ñooñu xëy na xam xëy na ginnaaw ay góorgóorlu lañ yi ñuy fay 100 000, 105 000, 110 000, 150 000, te bëgg nañ seen poste yooyu conservé wu, ñu bañ koo ñàkk. Bu ñu yeggee ci élection ah, ginnaaw diwa fi nekkat te moom suñ liggéey bi nangam, nañ ko woteel, moom la ñuy àndal, moom la ñuy àndal. Bi ci des mooy dañ jël nationalité yi nga xam ne maanaam sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk. Mais da ngay gis li nga wax léegi ci laajam ne maanaam taxe yi nguur gi moom ko. Da ngay gis ab étranger jóge fële ñëw fii samp fi ab liggéeyukaayam. Bu sampee liggéeyukaayam, loi yi li mu wax ne ah, kuy koo fii kat liggéey sàngam kat nit waroo ko jox lu danga koo embauché, wala liggéey sàngam kat koo jël ci mene ci mu nekk manœuvre itam nangam ko war a fay. Léegi loolu ñu ne nga xam ne dañuy bind ci kayit ne ah, kii kat nangam nga ko war a fay, du ko respecté de, da koy war a fay ci misaal 6000. Man gis naa fii ab usine boo xam ne mi ngi fii, kayit yi li ci nekk mooy war naa fay 6250, lu muy fay employé mooy 3250, te ña fay liggéey mënuñu ci ñàkk ñu koy liggéey. Te loolu li waroon mooy ñi nga xam ne ñooy inspection de travail waroon nañ di dugg ci usines yi, mboolem barab yi nga xam ne ay nit dañ fay liggéey, ñu dikk di vérifier seen bulletin de salaire, ñaata lañ leen di fay, moo xam nañ koo embauché, moo xam koo xam ne journalier nga, ñuy xam ñaata lañ leen di fay. Bu loola teguut ci yoon rek, ñu jëflante ko ka nga xam ne si nii moom moo leen fa yóbbu. Waaye déedéet, ginnaaw boo ñëwee war a contrôler, wala état mi la fa war a yebal sax ne non non, béréb sàngam bul fa dem. Wala bu ñu la fa yebalee ba nga ñëw itam, yow bëgg xaalis bëgg toll ne maanaam boo dikkee gisee ak chef bi, ah, sa gars yi laa seet si woon, moo xam ne moom mi ngi yegg 100 ou 150 emplois, waroon leen a fay kenn ku nekk 6000 francs, te dagg na leen 3000, mu yëkkati 200 000 jox la, te 3 mois yi nekk benn yoon nga fay ñëw, da koy di arrangé moom, mu daal di continuer nekk ci gundaandaatam. Sëñ bi, gis nga Sénégal gi, li ma gëm daal mooy nii la ñuy faatoo. Waaw, nii rek la ñuy faatoo. Amul du président, du sëriñ, du lenn lu ko mën a soppi, ndax daanaka mën naa su ma la ko waxee, mën naa ne maanaam bopp sa bopp sa ñuy dox bopp sa bopp.
Réew mi tamit, li nga wax noonu, loolu moom da ngay wax noonu dafa doy waar, parce que nee nga am nañu réew mi am yaakaar ci ñoom, te réew xanaa génération bi fi nekk it dañuy faatu, mun ta ñàkk ñeneen ñëw. Xanaa mën kay mënoo wax Sénégal moom ñun moom day mel nii rek.
Waaw.
Comme nit ñi tamit boo xoolee li tax ñu jàpp ne réew mi tamit war naa mën a changer mooy ak it loo man loo ci mën di wax, gis nga ne réew mi nit ñi ñi ngi commencé di yeewu. Ndax li tax ma ne ñu ngi commencé di yeewu mooy xaj na boo xoolee nit ñi bare na li ñuy waxtaane ci espace politique bi fii bay boo nga ne 3 at wala 4 at yi dana fa jafe, mooy li ñuy wax ci biir réew, sunu pétrole bi, sunu gaz bi, sunu nangam, sunu nangam. Donte xañ na loolu ay saafara amagu ci, waaye le fait que mu nekk débat public, ay gis nga ñoo xamante ni nee nga nit ñi am nañ yaakaar ci ñoom, ba nga gis ba cause bu bari ci population bi daawuñu wax sax ci wàllu politique wala ci wàllu doxalin réew mi yitteelu leen, ñu ngi màbb di ci intéressé wu léegi. Est-ce que tamit mënee surtout am yaakaar?
Waaw, gis nga, bu fekkente ne li gars yi waxtaane ci débat public bi, nga man ne ma 4 ans yi jàll amul woon. Loolu moom mooy jikko sénégalais. Sénégalais jikkoom mooy wax. Maanaam dafa mel ne fi mu toll nii ñun sax réseaux sociaux yi am damay man dafa da ngay mën a wax ne tey bu fekkee xool ko bu baax, da ngay mel ni da ngay mën a wax ne maanaam daanaka baaxul, maanaam baaxul ci réew mi. Aha, ndax daanaka fi mu toll nii nit ñi luñ xas toog ba wax ko mu jàll, pour ñoom jeex na. Loolu nag yàgg naa yëg ne lu am la, lu am solo la. Sidy Lamine, yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko aljana firdaws. Daf daan wax ne bi mu sampee Walfadjri, mu ne lii lu baax la ci réew mi. Le fait que rajo dëkk bi am ay rajo, ami télé, nit ki amul naqaram dikk wax ko fi, danaa ko soulager. Léegi nag kon raison pour laquelle maanaam daanaka ginnaaw kenn ku nekk sa télé nga ci sa poos, sa rajo nga ci sa poos, soo amee la naqar daal ko ne tànjang wax ko, jeex na. Yow boo ci paree rek, boo ko waxee pare, jeex na. Naan sa ataaya, jeex na. Bii des mooy
Jàpp ne inconvénient, maanaam lu bon la daal ci
Ci Sénégal mën gisoo fi njariñam. Maanaam li ci des moom mooy li nga wax ne réew mi damaa jàpp ne du mel nii parce que ñi fi nekk dañuy faatu, ñeneen ñëw. Waaw, dañuy faatu, dañ ñeneen ñëw koy. Waaye nit ki bala moo faatu jur doom, yar ko ba mu am ñaata, 20 at, 30 at, léeg-léeg sax ma dund moom 40 at, jikko ji ñoom ñëwaan ci moom la ko pikir rek. Dégg naa fii benn kilifa Modou Dia daa toog moom ne ko nan la, subhanallah, moo tax Sénégal du soppi ko. Depuis 60, Mamadou Dia toog ak benn kilifa ne ko waaw, nee si def ba sens réew mi. Kon réew mi yàgg naa bon. Man li loolu laa ci njëkk a dégg, réew mi yàgg naa yàqu, ndax 60 la Mamadou Dia toog ne waaw sëñ bi, nan la ñuy def ba sens réew mi?
Parce que boobu lu ñu koy doog a jot ci tubaab bi rek la.
Kon waa, mais dafa màgg rek, loolu moo màgg rek. Sëñ bi ne ko ah, neen des ci ma def sensé ko. Mu ne ko ah, mu ne ko bàyyi xale bu judd ñu dem denc ko ci àll ba ba mu jaxasoo ñii de. Bu juddu nga dem denc ci àll ba mu jaxasoo ñii, dina yar de ba ñi fi ne faatu ba jeex, nga indi ñii. Maanaam li mu ko wax mooy lu mënta nekk rek. Xam lu mu mënta nekk, maanaam daanaka loolu wutal ñee am réew la ñu ne fa. Xam loolu daanaka wutal ñee am loolu mënta nekk, ndax mënta nekk, mënta nekk. Léegi kon loolu li ñu ciy dégg rek mooy réew mi mënta baax. Te loolu nag du tey la ko Mamadou Diop di, mais 1900, maanaam 60 at après indépendance, 60 at après indépendance. Mais loolu li ngiy dégg mooy kon réew mi yàgg naa yàqu, te ndakate kon réew mi du
Kon dencoon génération boobu, kon réew mi gën a baax.
Waaw, mais loolu mënta nekk. Xam nga c'est maanaam benn mbir la boo xam ne mënta nekk. Kon bi li nga naan man léegi, ah, ñii dañuy dee, dañuy dee, d'accord. Waaye ku ci jur doom bam di ko yar, di ko yar, di ko yar, di ko yar ba mu am 40 ans, nga doog a faatu, jikko ji niwoon ci moom moo ko pikir. Te xale bi munta jëfe lu li mu fekk baayam ak way ak ndeyam ne ci. Bu fekkente ne yow da ngaa am doom, li ngay def mu koy gis, judd ba am 40 at, loolu rek la maa def, loolu rek la maa def. Ñun tey bu fekkente ne ku mel ne Ousmane Sonko bii ñuy xalaat ne jamono ju nekk mën naa soppi réew, man damay wax ne toujours day maanaam man 50-50 daal laa teg ci moom. Tey xaw ma suba de, mais bu njëkk nag amoon naa certitude ci moom bu baax, parce que lu waral mooy damaa gis ne booba la ëppoon rigueur, te itam booba damaa gis ne ëmbul sànqali kenn.
Da ngaa jàpp ne.
Aha kay, aha kay, parce que gis nga sangal yi, maanaam mboolem ñi nga xam ne tey ànd na ak ñoom te ñu nekkoon ci ancien régime bi, sëñ bi am na loo xam ne nit ki mënoo ànd ak moom, doonte ku nekkoon fu baaxul la, doonte ku doon def lu bon la, muy jàpp sa tànk di la tong, di la tong, di la tong, di la tong ba nga yegg, wéq ko. Boo ko defee rek daa am leen lu tudde nga ne ko wéq tel wéq ak lu waa ji yow, comme ni nga xamee Sénégal ma xam ko ak intérêt réew mi, ak lu waa ji bon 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 bon, dañ ne la kii nag baaxut, ndax lu mën a ay jàmm kii moom moo ko dimbali. Bu fekkee lool amoon rek te woon moo tàggoo moom ci saa si ba mu dikkee di jàpp ci tànkam di ko tong ne ko déet, bàyyi.
Kon daal da ngaa jàpp ne fii am na ñu ko entourage ñoo xam
Bien sûr baaxuñu. Ci moo xam ci politiciens yi la, moo xam ci sëriñ si la.
Waaw, mais foofu ñaar la. Benn bu dee ci politiciens yi moom, ci ñu xam ci Pastef ñu fës ñu ci bari man na ñu weex la bees la. Ñaare bari bi foofu mooy nekkul ne nit ku nekk masalan tey APR ma ne ko tudd mooy parti bi nga xamante ne mooy parti jiitu ci nekk ci nguur gi, maanaam ña fa nekk ñëpp tamit bonuñu. Loolu tamit il faut ñu wax ko.
Waaw.
Am na ñu fa, waaw, xaar ma ñëw rek, am na ñu fa nekk ñoo xamante ni tey jàpp naa ne bu rejoindre woon Ousmane Sonko, ah, ci Sénégalais yi bari gis jàpp na ñu ci seeni loxo set na. Yaa ngi dégg? Kon tamit jàpp ma ne rek nit ku newoon ci nguur gi fi jóge woon wala sax ñi fi nekk ñi dem rejoindre ko rek, mën naa tax ñu bëgg jàpp ne moom ay principe am da cee wàcc wala nangam ak nangam. Benn mooy ci wàllu diine ji, xaj na foofu mooy gën a compliqué. Waaye ndax Sénégal ak ni mu tëddee, maa ngi jéglu si ñaari question yi may boole. Sénégal ak ni mu tëddee, est-ce que nit ki mën naa dem rek maanaam bàyyi turux yi fële? Ndax it loolu des fois ci fi ni réew mi toll fi nit ñi, ndax xam na ne ñoom ñoo fi ëpp. Maanaam mooy wax turux yi nag ñoom ñëpp laa wax. Kon ndax xañ na am na fu mu gën a fës. Waaye ñoom daanaka bay moom ko fal ñoo lay fal tamit.
Waaw, man li may tontu ci loolu mooy li nga wax ci wàllu turux yi, foofu laa njëkkee. Ah kay, mbir mi nekkut ne sax faaw nga falu, waaye mbir mi ni mu nekk, li mu nekk mooy faaw nga jaar ci yoonu dëgg. Maanaam bu fekkee ne da ngaa bëgg a maanaam li fi nekkoon lépp nga soppi ko, te dëgg a koy soppi, nga aw ci yoonu dëgg, booy am am, booy ñàkk ñàkk. Moom mooy ci wàllu turux yi moom. Bu fekkee wàllu politiciens yi wala ni nga ko tuddee léegi ne waa APR ñëpp bonuñu, waaye léegi ndax politiciens yi nga xam ne tey dañoo ànd ak APR, am na ci ku ne APR ni ngay doxal ni, maanaam depuis ñu àndee 2012 ba tey, waxuma nag koo xam ne da ngay toog bu yàgg nga ne du ni daal di génn, déedéet, waaye ni ci biir ndab li toog ñu ne la nga ne ko président du nii, ndax am na ci? Déedéet, da ngaa ànd d'accord ci politique bi muy politique. Waaw, dem ba mu yàgg na nga génn ci doog koy dénoncé ne dem, wala nga dem ba mu yàgg nga jóge fa ne léegi ne man dama rejoindre camp bu baax bi léegi.
Est-ce que nag ñoom biñ ci nekkee dana la wax président ci suuf, ndax kilifa tamit kenn du ko yedd ci benn.
Léegi de mun lu ma xam mooy ndax ñoom, waaw, koo yedd 12 ans, 10 at nga di ko yedd nit, xanaa waxuma 10 at xanaa, waaye boo yeddee 5 at normal nga sañ a génn ci mbedd mi, ah, diwte ne naa ko nangam, waaw, lànk de su lay dàq dàq la wala fay bàyyi bàyyi la, waaye loolu amut. Léegi dem ba mu yàgg nag ba mu neex la nga ne damaa dem rejoindre camp bu baax bi, camp bu baax bi, ñu ne ah, léegi kat ñu bëgg koo ci sol mbubum APR, ñëpp ña fa nekk ba ñëpp bonuñu. Léegi te boo dikkee commencé ko sànni xeer, li ñu war a laaj mooy ñaari wax yooyu mooy parce que ba nga nekkee ci présidence da nga ko doon ne ko yaa baax, sa liggéey baax na, li nga def noonu la. Nga jógee foofu ba nga nee da ngaa rejoindre camp bu baax bi, mooy da nga ne li muy def baaxut, baaxut, li muy def baaxut. Léegi ban moo ci dëgg?
Waaw, ñi ngi wax ne tamit barki de démb rek dégg nañ kenn ci journaux yi bind nañu ko, benn certain ku sant Ndiaye la yaakaar naa, moom mooy ci camp présidentiel bi nekkoon na sax chef de directeur cabinet, nee na moom àndu ci troisième mandat bi. Kon est-ce que tamit ni mu ko waxee noonu ci biir, te xam na ne ko mu ko wax ci biir ni mu ko waxee noonu yàgg na ko wax, est-ce que tamit doo jàppal ngànt ñenn rek jàpp ne tamit ñi ngi wax président ne quoi, président léegi lii baaxul, léegi lii gën a baax, waaye xañ na dañ ko koy wax ci suuf ndax xañ na kilifa tamit kenn du koy yedd ci.
Waaw, noo xam nga, gis nga dafa am loo xam ne nit ki mën nga koo wax ci secret.
Parce que moom wax na publiquement démb.
Waaye am na loo xam ne da nga koy wax mu leer nañ, parce que du alali Macky Sall de. Troisième mandat nekkul alali Macky Sall, nekkul alali Abdoulaye Diouf Sarr, nekkul alali Amadou Ba. Réew mi ñoo ko moom. Jàmmi réew mi moo ci nekk. Te it boole koog ñun bu ñu demee ba ki ñu jiite nga xam ne mooy suñu njiit wax nu dara ne nu ah, man dey samedi danaa dem Touba, ah, man dey dimanche danaa def déclaration. Léegi ñuy dute ci loolu, y a problème. Ñuy dute ci ah waaw, est-ce que président dana dem, ah, est-ce que président dana def déclaration, dana ko def dimanche? Waaw, déedéet, boo déedéet, non, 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 parce que nit ki li nga gis ci moom rek ngay mën a wax.
Léegi bu fekkente ne moom dem na nañu, ah, man de du ma def troisième mandat, ku ne na ma siinu ci troisième mandat, ku ne nañ ko siinu ci troisième mandat ba mu des man. Damaa verrouillé.
Bu doon wolof dañ naan daa xas.
Waaw, damaa verrouillé constitution bi ba waxuma man, waaye keneen ku fi ñëw du ma def troisième mandat. Yépp ay waxam la. Ci constitution bi bind na ko ne ah, kenn sañuta def lu ëpp ñaari mandat. Ñu ne waaw, yu tegaloo, yu tegaloo, kenn sañuta def ñaari mandat, lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Ñu ne ko waaw. Mu ne ak ban? Mu ne ku ne nañ ko séenu ci troisième mandat ba mu des man. Mu ne ko ak ban? Mu ne dama verrouiller constitution bi ba kenn du mën a def lu ëpp ñaari mandat, même man boo fi jógee sax.
Ah, mais nag dañoo gis mandat bu njëkk bi 7 ans la.
Muy ñett, waaw, maanaam bu njëkk ba 7 ans la.
Waaw, bi 5 ans.
Bii 5 ans la. Bu ñu doxee ci logique.
Est-ce que kon nag ñaari constitution yi bokk na?
Waaw, bu ñu doxee ci logique boobu, mooy ba ilaa yow mi diini Macky Sall mën na fi des. Ndax lan? Suñ demee mu ñu woteel ko mandat bii di ñëw 2024, mu gaña, def révision constitution ne léegi mandat bi 7 ans la.
Tëggaat ko.
Waaw, ne ah, mais bien sûr, bu fekkee rek nit ñi d'accord nañ ne waaw, ah, mandat mu njëkk ma bokku ci, booba 7 ans la, bii 5 ans la. Léegi tey li ñuy wax mooy ñaari mandat yu 7 ans, yu 5 ans. Léegi ñu yegg ci 2024, ñu foote woteel ko, Yàlla tere, Yàlla bu mu am, mu daal di toog def révision constitutionnelle ne kat léegi changé naa constitution bi, léegi mandat bi 7 ans la.
6 ans.
Léegi bu toogee kenn mënut fee def nag ñaari mandat yu ëpp 7 ans. Bu ñu toogee mu ne ah, man kat mandat mi jàll 5 ans la, te mi ñu jëm 7 ans la, duñ benn.
Waaw,
Waaw, bu yeggee ci ba tam defaat benn, bu ko neexee kon def 8 ans, bu ko neexee def 10 ans. Loolu kon moom du aw lay. Te li mu wax, li ne ci constitution bi mooy amul durée, amul 2 weer, amul 3 weer, amul 5 at, amul 6 at. Lim doon daal mooy ñaari mandat. Mu def mandat mu njëkk 7 ans, def mandat mu mujj 5 ans. Bi des mooy ban? Dafa am lu ko gën a leeral ci 2019 bi, mu ne bu fekkente ne woteel nañ ma, bii mooy sama ñaareel et sama dernière, mooy sama ñaareeli mandat, mooy bi muy mujj defit. Xaaral ko dafa leer moom, waaye nag.
Mais nag li mu wax leer ba pare tamit.
En tant non, dafa ndànk. Waaw, ñaaw njort gi dafa am. Waaw, déet, ñaaw njort gi dafa am lu ko waral. Dafa am lu ko waral. Boo yoree sa ñaar doom fii ci kër gi, am ku ne nañ togg ceebu jën, nga ne ci Yàlla. Am ku ne nañ togg maafe, nga dóor ko yet. Dañuy xam ne ki ne nañ togg ceebu jën nga faral. Comme Macky Sall moom, bu nit nee na président def troisième mandat, mu bàyyi yokk sa garaat. Bu nit nee troisième mandat war su ko am, mu rëq sa ndigg. Tout dernièrement li nga wax, waa ji nga wax nii kan tam nekkoon chef de cabinet am, lu mu wax troisième mandat d'accord ci, jëlewu ko fa, nekkatul chef de cabinet am, du jeex ñi nga xam ne Aminata Touré.
Maanaam da ngaa jàpp ne waxu ko waaye moom la bëgg.
Mais bien sûr, mais ku jàpp ne Macky Sall bëgg na leneen.
Maanaam damaa jàpp ne waroon a rafet njort rek ba.
Non, xam nga, maanaam man sénégalais yi damaa jàpp ne rek parfois ñàkk xel moo leen di jàpp, waaye man personnellement Yàlla xam na ne.
Comme moom nee na ne waxagul dara nee na.
Waaw, waxugul dara, mais gis nga nit ki da nga koy nit da ngay xam nit. Man de Yàlla xam na ne 2019 bu ma gisee Macky Sall muy campagne, maa ngi fàttaliku bu baax lu mu sol, mu sol benn cap ak benn chemise bu kaki ak i weer di daw. Li ma jàng keroog, image bi ma jàng mooy Macky Sall nañuy def ba du gagné élection yi, xaw ma ko. Te bu gagné élection yi nañuy wax ba du troisième, ba du présenté wu troisième mandat, xaw ma guma ko. Taye it la ma ciy yokk tey mooy gis nga nañuy def ba Macky Sall bu présenté ko du gagné élection yi, xaw ma ko. Parce que dafa am lu baax loo xam ni Wade da koo tari te jàng ko, kon mën ngaa gàtt. Macky Sall da koo jàng te na ko tari, mooy troisième mandat. Wade dafa xëy rek ne day troisième mandat, forcé ko. Donc kon boo gisee ñu demoon ba ay jëmmi jamono mu yor maletub xaalis di ko tasaare, loolu xam nga ne da ngay gis ne dëgg-dëgg manque d'expérience dëgg la. Ak luñ ko wax xam borom xam-xam bu ma doon nit ki ak te nit mooy nu noonu la mel du mat, waaye moom nag daa xam yan faay moo tee Ablaye Wade am troisième mandat.
Yooyu mu étudier ko, teg ko ci kaw taabal ji, géganoo ko. Ñi àndoon ak Wade démb ba muy def troisième mandat ba mu échec, ñu xam seeni erreur, nangu ko corriger, di ko ànd ak Macky Sall. Te ñoo ñu ngi ci biir nguur gi ne cell ànd ak moom.
Troisième mandat bi d'accord nañ.
Te d'accord nañ ci troisième mandat bi. Ku ko d'accord dénoncé ko. Ak lu mën a ay jàmm ak lu ñu mën a wax, dañ naan Aminata Touré d'accord troisième mandat, d'accord ko, ndax mi ngi ci biti. Yaa ngi dégg? Lu mën a ay jàmm, dañ leen wax ne maître kii tam nekkoon du Dakar Dem Dikk, dañuy wax ne d'accord ko.
Maître Moussa.
Maître Moussa Diop, dañuy wax ne d'accord ko, ndax lan? Mu ngi ci biti. Ba mu ko waxee dañ ko ne abal nu et cetera, du njeex.
Mais tamit ak li nga wax fii, est-ce que tamit jàpp nga ne troisième mandat bi, comme ni ñu ko bëgg a yombalee, c'est-à-dire même bu la ko laaj, bu ko laajee na ko gañ, ndax gis nañ ne mën nañu wax ay défaillance yoo xamante ni mi ngi am ci camp ñu génn na Moussa moom génn ak ku njaay kii ak ku mel ne Abdoulaye Diouf Sarr, nga xam ne bari na tamit ñu ne mukk ndax te ànduñu ci troisième mandat, nga xam ne jàpp na ne même bu ko déclaré woon, maanaam ñu nekk tamit, est-ce que tamit li nar a génn tey APR, li nar a génn APR, jàpp nga ne tey Macky Sall mën na koo tenir?
Waaw, man.
Ndaxte loolu li tax mu am solo mooy boo gisee sax ñu bari ni wax ne li tax mu fal Amadou Ba, maanaam yaa fi sës la doon programme, mais bu Mimi demee, Amadou Ba demee, affaire bi lu koy, parce que Abdoulaye tamit loolu ko so nguur fi jógee sax. Boo xoolee Abdou Diouf, boo xoolee 98 yooyu ci la Djibo Ka ñoom dem, Moustapha Niasse ñoom dem, li ko indi ñàkk dem. Abdoulaye Wade gis nga ko bi Idrissa Seck demee, Macky Sall dem, te gis na ne ay ponkal yi dem, te ñu bari sax jàpp na ne Amadou Ba mii nii day dem, ndax fi ne nii da ko jox bopp ba rocci rocci lan.
Ah, xam nga, man gis nga li ma ciy wax. Nit ñu bari dañuy estimer ne Ali dem tey, Abdoulaye Diouf Sarr nga nële, ki nekkoon chef cabinet mi ngi doon dem, waa ji Mimi Touré, Amadou Ba tôt ou tard jàpp na ne day dem. Waaye nag waxaguñ ne li ñëw de, waxaguñ ko. Li mën a ñëw rejoindre Macky Sall, waxaguñ ko.
Jàpp nga ne am
Waaw, ginnaaw comme non, comme waaw, bien sûr, comme estimation rek ci lañ.
Loolu am na ko xar koy def.
Comme estimation rek la, ah kay, parce que sénégalais yi ñoo xamagu dañ bëgg ba tey. Am na koy xaru koy def, parce que sénégalais yi li ci preuve mooy Djibo Ka bi muy rejoindre, bi muy dem delluwaat ci Abdou Diouf, lu taxoon donte malgré sénégalais yi faluñu ko, mais Sénégal googu lañ weesu, moom lañ weesu. Te tey boo xoolee tey, maanaam président Macky Sall, troisième mandat bi da koo jaral lu bari, da koo jaral lu baree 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 bari, da koo jaral lu bari, parce que jaral ko lu bari moo tax fi mu ne nii lii yëpp, bu Abdoulaye Diouf Sarr demee bettu ko, bu Mimi Touré demee bettu ko, ndax lan? Moom poids électoral lay calculer. Calculer na bu baax entre Mimi Touré, Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Ba. Léegi ñàkk leen, ñàkk ñaar ñee ak am kenn ki lu gën ci man, ndax yaa ko wax léegi, yaa ne ma président mooy ki gën a informé wu ci dëkk bi. Bu loolu amee nag, mu am ay renseignements yu wér ci ne ñee mën nañoo dem, lii bara gën waa lii bar la, waaye waa ji bu fi desee kilo la.
Yaakaar nga ne am na waa ji boo rafet su war a nekk kilo.
Waa ji mooy Amadou Ba, bu fi desee kilo la. Teyit li ma gis mooy Macky Sall mën na politique, parce que li tax mu mën politique mooy toujours ay stratégie lay teg yoo xam ne Kenn du ko yëg, même ki muy jëflanteel ci biir.
kenn du ko yëg.
Man damaa toog bu yàgg ma ne damaa toog bu yàgg barki dem ma ne gis nga Macky Sall mi, xam naa ne moom palais moom am na fa cabinet boo xam ne c'est un cabinet secret.
Da ngay dem ba daanu ci Waaw, effectivement, am na mbokk ko def.
Waaw, très bien. Kooku lu ma xaar, dama toog bu yàgg ma ne Macky Sall mi cabinet palais Am na fa cabinet boo xam ne cabinet secret la. Ndax ni muy doxee nii, lii moom mënut a doon xelum boppam rek, waaye ay nit ya nga ko encadré yoo xam ne ñoom bu toogee ñoom wax dara du seen. Diw sàngam mi fii ngay jaar ba liquide ko, ah waaw, baax na, kon baax na. Diw sàngam mi fii ngay jaar ba xëcc ko, mu ne ah kon waa baax na, kon baax na. Kan moo mas a ci yéen ci xalaat fii toog bu mu yàgg Idrissa Seck di recevoir Macky Sall? Ku ko mas a xalaat ci yéen? Kenn musul ko ak lu ay jàmm, lu may ay jàmm, kenn musul toog ba mu yàgg nga xalaat ne Idrissa Seck dana dikk di recevoir Macky Sall. Waaye fekk na mi ngi teg seeni diil ba ne ko ciix, ne ko kaay toog, mu dikk toog. Am toog ak léegi lu mu wax, mi ngi ne cel, mi ngi ne cel. La Sa Ndiogou doon ko wax naan ko naan dane Idrissa Seck dane Sonko booy kaay motaar yi dara dal da nga am wiiw wiiw ji, man damaa manqué woon kaay motaar yi fii daa mel looloo ko yitteel. Ah bi mooy nga da nga ma dugal ci point boobu sax, mooy nga fii nii réew mi politiciens yi man ñu leen yées xaw ma ko. Tey dema dellool ci budget bi rek, maa ngi ci doon bëggoon ay gëstu parce que journal bi ko bind laa dem wër wër mun maa fex ba gis ko, dafa jeex. Mais boo demee ci budget bi tey, président 71 milliards moom lañ ko wateel mu teg pare. Amadou Mame Diop, Amadou Mame Diop, ana ñu ko gis? Yàlla da nga cee bokk ci askan wi, yaa ngi ci teg sa bët, yaa ngi dox ci dëkk bi, toogoo benn place de. Mais am na xanaa ñu am na ñoo xam ñu xam xanaa yaa ngi dox ci dëkk bi de. Chaque jour que jëfee suba yaa nga Caaroy, ginnaaw suba yaa nga Pikine, ginnaaw suba yaa nga Grand Dakar. Ndax gis nga ku ne non, xam nga mbir yow yaa ma gën a xam sénégalais moom. Tey maire bii nga dëkkal bu dugoon fii saako ceeb, boo génnee waa ji da koy tiitaroo, parce que sénégalais moom day mais dafa mën day tiitaroo may ñu may ko, da koy tiitaroo diw ma jox nangam. Sénégal da koy tiitaroo. Boo maire bii joxe woon fii saako ceeb, boo génnee koñ bépp ñu lay bëgg a diw maire bi dama ma jox saako ceeb. Waaye as ci nag nga dem dégg nga maam dégg nga fee ñu ne la ah président sëñ bi moo yónnee fi ñu doon nii, ah askan wii de, waa Géejawaay gii de, wala waa Parcelles gii, wala waa nangam gii de, weer wu dee président defal leen nangam, wala seen poste de santé bi, wala seen hôpital bi, wala seen nangam bi. Dimbali askan wi romb tey, parce que mënoo fekk kenn këram di ko jox añ bu muy añee wala reer bu muy reere, loolu kenn mënu ko, c'est impossible. Waaye nag yoon wa jëm seen dëkk nga defar ko mu baax. Yaa ngi nii tey boo jógee fii jëm Tëngéej, ñaata temps nga def ci yoon bi? Du dara lu yoon wu baaxul, ah du dara lu yoon wu baaxul. Sa yàlla tere tey boo amoon ko feebar, hôpital bii la gën a jege, da ngay calcul sikki sàkka ndax man danaa ko fa yóbbu, ndax duma ko fa yóbbu. Te boo demee liñ lay ñëkkaay mu am nga xaalis, boo amul xaalis doo faju. Waaw yéen faju feebar mi nga xam ne moom ku nekk da lay dikkal guddi bëccëg, nga am nga ñàkk, nga xam nga xamadi, da lay dikkal. Kooku daa waroon a nekk benn nécessaire boo xam ne kum dal boo dikkee ñu faj la. Loolu lu maa doon nga am nga ñàkk, maanaam dañ jël ay dispositions yoo xam ne bu dee ah ordonnance bi de nangam la, nga ne ah am mi ngi nii mën naa ko jënd, wala ah ordonnance bi de nangam la, nga ne ah mënu ma ko jënd, ñu ne social baa nga nii. Nga waaxu dem ci école ba di yóbbu sa doom di ko inscrire, ñu naa inscription nangam la, nga daal di génn sa poche ne ah mën naa ko, ñu ne mi ngi nii. Nga ne mënoo ko, ñu jël xale bi en charge jàngal ko, parce que jëriñul la yow dong, mais day jëriñ askan wi yëpp. Parce que li ci gën a ndaw mooy xale bi nga xam ne jàngal nañ ko fi mu nekk enseignant, mais téeméeri téeméeri xale lay jàngal ëllëg, doonte am na lu ñu koy fay 100 000 francs mu ko yóbbu këram, loolu njëgu mburóom la. Mais état li ko war mooy ah naa jàngal xale bi ba mu doon médecin, naa jàngal xale bi ba mu doon enseignant, naa doon jàngal xale mu nekk ministre, naa jàngal xale, parce que loolu dëkkam la koy defar, dëkkam la koy defar. Mën nañ ne nag buñ paree duñ jàngal xale bi ba pare nag muy dem di servir beneen pays. Xale bi nga xam ne daal jàngal nañ ko ba am diplôme di faj wala di jàngale wala mu mën a nekk ministre wala mu nekk ambassadeur wala nangam nangam, duñ ko daal bàyyi, nanguwuñ moom ba ko moom muy génn réew mi di dem di ko exercer ci beneen pays. Loolu kon ñu ne ah waaw, wax dëgg yàlla ginnaaw nag ñoom ñoo fere ci yow de ba nga jàng, loolu moom seen droit la. Li ku jàngee dem privé nga xam ne sa baay daa génn xaalisam dem fayal la privé, te lu yëpp am na añ ay moyens, am nañ ay moyens yuñ ko mën a contrôler ba xam kii baayam da koo fayal bu dem jàng, wala kii baayam amul woon doole da ko dugal ci école publique bi, école publique bi jàngal ko. Dégg nga, Bi ci des mooy, gis nga li ma doon wax ci wàllu budget bi, gis nga li ma ko wax, Amadou Mame Diop, ñu woteel ko budget mu teg, ñu woteel Idriss Seck budget mu teg, ñu woteel kii Aminata Mbengue Ndiaye xuma mu teg. Kenn ku nekk war say oto, say motard, ñu gundaa daal. Maanaam nga xam ne réew mi boo ko xoolee bu baax daal, ay saam, ay saam, ay saam, ministres yeeg kenn ku nekk seen budget ay saam lañ ko def, jël leen lii, yéen jël leen lii, yéen jël leen lii. Maag yow, les bas peuple, ñoom ñuy souffrir.
Mais tamit des fois da ngeen di wax njiit yi rek, te njiit yi, comme ni ma la ko waxee, kenn ku ne naa teg fenn, parce que yaa ngi wax léegi ci wàllu santé bi, mais ñun dañoo ministère de la santé. Ministère de la santé boobu yaa ngi wax dëgg si def naa dañ ci ñëw, am na lu ñu ko watee. Masalan tey da nga doon yoroon sa jur fii, ñu sàcc ko, nga dem gendarmerie, ñu ne la amuñu oto wala amuñu gaz wala amuñu, wala accident am fii, yoroo sapeur, ñu ne amuñu nangam ak nangam. Mais ñooñu ministère yi nekk dañ leen a voteel ay milliards, comme ni nga ko waxee, ci loolu la jëm. Masalan tey bu dee wàllu santé la jëm, bu dee wàllu sécurité, yow mii sa jër nga yor fee, kenn waru koo sàcc, wala bu soog amoon fi, wala naa maanaam daal ci wàllu kaaraange am na bitim fa jëm. Ci wàllu mbay mi nga doon junj léegi, dëgg la, xañ na sax ci loolu boobu question boobu waroon naa ci ñëw, mooy nit ñi des fois tamit am na ñu bëgg a bay, mais dañoo gis ne bay léegi pour mën cee am dara, mën a bay, bay sa ñu bay, mais il faut nga moyen. Te gis nañ ne yenn dëkk yi man xam dem naa lu mel ne Saloum, dañuy gis dañoo problème ndox, te ñoom ñëpp ministère yooyu chaque année dañ leen di watal ay milliards.
Waaw.
Est-ce que tamit daal di jël rek daal di koy xëpp ci kaw?
Waaw.
Est-ce que léeg-léeg duñ ko wàcc ci suuf?
Mënees na koo jël xëpp ko ca kaw.
Waaw.
Parce que moom mooy ki ci ëpp responsabilité.
Ndax lan?
Moom lañ fal.
Mu falaat ñi.
Mu falaat ñi mu àndal. Yow bi ñuy fal ministère de la santé, du yow yaa dem ne def leen kii ministère de la santé? Yow yaa ko wax de, man waxuma ko de, moom moo ko tànn. Ministère de l'agriculture bii ñu def bëkk dem mii Aly Ngouille Ndiaye, yow demoo ne leen ah, Aly Ngouille Ndiaye mii da ngeen ko def ministre de. Man Man defuma ko ko, man waxuma ko ko, président moo ko xool ba mu doy ko, mu def ko ko.
Mbay mi dana dox ndax moom baykat.
Kon léegi bu amee échec, ñun ci moom lañuy, ci moom la ñuy wax. Li nga ma wax ci wàllu mbay mi.
Waaw, kenn fal bees, xam nga moom baykat la.
Waaw, dama foofu benn, dama jaaxle ci lu mel noonu foofu, ndax gis nga man toujours su li may wax ne réew mi du dem, dafa am ay preuves yu ma teg. En 1993 damaa bay dugub laa am kilo, ñaata laa ko jaayee? 65 francs wala 60 francs, mbotu 70 moom, 65 ou 60 francs laa ko jaayee par kilo.
193.
Waaw.
Déjà.
Waaw.
200 30 ans lay mat.
Mi ngoog. Léegi ñebbe ñu daan wax ay kilo 7 ak kilo 10 ak, waaw, ay kilo 10 dërëm ak ñebbe du seer ba egg 100 francs. Nga xam ne nit ñi li ñu ko daan bàyyee kon moom mooy ji dugub, sërxal ko ci biir, ci kii bi, sërxal ko ci dugub ji. Nga xam ne boo defaan sa kalob dugub, da ngay jël sa as ñebbe def ko ci taati dugub yi, nga gis ak taat, deuxième taat, troisième am ñebbe. Mais nga bay ko ni parce que dañ naan amul njariñ. Nga bay sa gerte, def sa kalub gerte, kal bi normalement 5 kilos, nga jël liibaram ñebbe defal ko ci. Ay benn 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 lay doon ci gerte bi. Kon gis ku bay ñebbe dëgg sax loolu mënoo ko woon am, mais ànd ak loolu lépp taxu ko woon a seer, lu yomb la woon. Waaw sëñ bi, ñu dikk tey ba 2022, ñebbe di jar kilo 1200. Dugub tey ngay taxaw fii ñu la ku amul 600 doo ko am, maanaam gën a seer kilo ceeb ñaari yoon. Kilo gerte nga xam te nag ñun li may wax nii dafa am lu ma ci jublu de, li may wax nii ñun moo nekk ñun suñu expérience, maanaam li nga xam ne tey duñ ko jàngi fenn. Xam nga léeg-léeg dañuy wax fii lu tax duñ bay bele, lu tax duñ bay nangam, lu tax duñ bay nangam, lu tax duñ bay ceeb. Yooyu mën nañ ne duñ suñu expérience, mën nañ ko waxagum.
Mais lii ñun ci lañ fekkoon suñuy maam, suñuy maam seeni baay fekk leen ci, suñuy baay ñun fekk suñuy baay. Nga xam ne kon ñun moom am nañ expérience bi à 100 %. Mais loolu sax léegi mënatuñu koo bay mu maanaam mu doy. Léegi ñu bëgg a yóotu leneen, te loolu du lenn dul état ñàkk gum ñàkk a jox mbay gëddaam. Ndax tey boo gisee Ndakaaru gii fees dell ak i nit, ñàkk gu ñàkk a jox mbay gëddaam. Nga gis Kaolack wu beneen dëkk, Mbuur wala beneen dëkk, ville yu mag yi rek, les grandes villes rek, fees dell ak i nit, ñàkk gu ñàkk a jox gëdda mbay moo ko waral. Mais bu doon ministre bi nga xam ne tey dañ koo ne yow lañ dénk wàllu mbay, lii Ousmane Sonko def moom moo ko gën a yelloo def, ne man day mboolem village bu ne ci àll bi, moo xam ñetti kër la, danaa fa teg sama tànk, xool suuf sañuy bay, ànd ak samay expert, xool suuf sañuy bay. Parce que li na ma ne sëñ bi faluñu la pour nga nekk ci ay bureau, ventilo yi di la upp ak clim yi, déedéet, dañ laa fal pour, mais su fekkee mënoo ko nga wax ne mënoo ko. Mais buñ la falee ne la dañoo bëgg nga régleel ñu suñu mbay, parce que ministère de l'agriculture mooy ah kaay ñu jox la suñu mbay nga régleel ñu ko. Ministère de la santé mooy ah kaay ñu jox la suñu santé bii, wér gu yaram, nga réglé ko. Bu fekkente lam yelloo mënoo ko, ne mënuma ko, ah seet leen keneen, man kat mënuma ko. Tey ministère bi nga xam ni moom mooy wàllu mbay, waroon na tey mboolem village bu ne ci biir Sénégal mu teg fa tànkam, même bu ñetti kër. Bu dikkee xool suufu waa dëkk bi, ndax xam na luñ mën a bay ak luñ mënta bay, ànd ak expert am, ànd ak ay formateur am yoo xam ne bu dikkee, ah yéen na nga lu ngeen di bay, gerte moo ëpp ci li ngeen di bay, ah suuf sii dey bu ngeen fi doon bay dugub moo ëpp, moo gën a baax, ah suuf sii dey bu ngeen fi doon bay ñebbe moo gën a baax. Experts yi ñoom expliquer leen lu tax ñu wax ko.
Mais experts yi am nañ fa, ñu nga ci ministère ba toog de.
Wa mais dañuy génn, sëñ bi, dama ne nañ génn bàyyi bureau yi bi fii, biir bureau yi amul kenn ku leen fekk, parce que ñoom bañ ko ba boo demee ci bureau yi yaa ngi koy fekk ci buntu bureau ba, yaa ngi ko fekk, dégg nga maam, ponkal mu ñuul ak i weeram. Maanaam boo amoon soxla ci ministère, boo sa dikkee boo ko gisee sax doo ñimee dugg. Waaw, gannaaw ki nga xam ne yow dañ laa fal ngir moom, bu dikkoon ba laa seet si soxla ñu wut a dugg pour ndax yow yaa nga jël saa waay ponkal mu ñuul kukk ki weeram teg ko fa. Waaye yow léegi wàccal fekk lañ ci bitti bo buñ dikkee, ah ku dëkk ci dëkk, ku dikk ci dëkk bi tey ñu ne Aly Ngouille Ndiaye de moo fi dëkk, lu muy wut, ah daa bëgg daa seet si dëkk bi ba xam lu ñuy bay ak li ñuy bay nan lañ ko mën a yokke. So jiw wi ñu leen di jox, ñu neen ah jiw wi de danañ ko yombal, même buñ leen ko mënta may danañ ko yombal ba kenn ku nekk jot ci. Joxuñu ko Paate, Paate di ko jox Demba, Demba di ko jox Moussa, déedéet. Su joxe jiwu jotee danañ dikk, kenn ku nekk li nga mën a bay ñu jaay la ko ak prix bu yomb. Yii ñuy bay ci réew mi, ah sëñ bi, te gerte gi ngay bay, tee ngaa bay mboq, tee ngaa bay ñebbe, parce que suuf si sax ñebbe la gën a nangu. Ñebbe nga day jar fi tey kilo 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 nangam, te ànd ak accompagnement. Buñ ko bayee ba pare, nga ne leen ñebbe ji bu ngeen ko bayee ba pare def leen ko ci ay nangam, moo xam ne ngeen def leen ko ci ay bidon, moo xam ñebbe ji bu ngeen ko pare ba pare, doom yi ngeen ciy def 100 ans 4 dimanche du yàqu.
Au-delà de muy ñor.
Waaw.
Gis nañ ñun dañoo am ay mbokk fële ci côté Pekes gën wala wàcc sox si côté Sagata. Gis nañ nit ñi ñu bari ci ñi nawetoon comme ni ngay wax. Ñëwaat nañ Dakar, ñenn ñi dem nañ Mbuur. Ngir lan? Am na ay xeeti gunóor yu fa ñëw. Maanaam loolu tamit bëggoon naa nga ñëw ci, mooy bala ngay kii, maanaam ginnaaw bu testé suuf si ba jàpp ne suuf si mën naa bay nang, ñu jàppale ci wàllu engrais. Maanaam di leen ko jaaxee lu yomb, ndax engrais bi ñu ko jaay léeg-léeg day seer, nga xam ne ko amul barke doo ko mën a jënd. Ñaar ba tamit ñu jox leen ay produits yoo xam ne ñoom seeni, ñoom waa ministère bi wala ngaa nguur d'une manière générale, moo xam ay préfet yi ni ko ñoo koy yore, xam ma ñu dem ci tool yi xool, bu gisee ne ay gunóor yi ñu commencé génn, ñu pompe leen. Parce que loolu bu man loolu moo ma jaaxal bu yàggaat yu mel noonu da daan dama ko gisatul léegi. Maanaam dañ daan sax même Dakar sax ñun bi fii doog a ñëw.
Waaw.
Ay 95 ay kane yooyu. Su nawet ma sax ñëw dañ daan pompe dëkk bi, nga xam ne Yoo daawul bëree nii. Àll bi tamit da nga daan gis ne début de nawet bi dañ daan yebal ñoo xam ne dañuy yor seeni kii nii, xam naa yaa ngi koy fàttali.
Waaw, baax.
Kii.
Baax.
Mais yooyu dañoo gis ne amatul ci àll bi. Est-ce que yooyu tamit doo ci ñëw?
Loolu lépp rek day delluwaat ci li may waxoon rek, réew mi moom lu dem gannaaw la jëm. Jéegoy ginnaaw la mais mu dem jéegoy kanam. Parce que yi nga wax nii yëpp moom loolu lay firndeel, maanaam yow yaa ngi firndeel ne fii ah bu njëkk kat ñun daan nañ am bu njëkk ñun daan nañ am ay pompe yu ñuy pompal yoo xam ne da ngay gis ne pour gunóor yi la, pour yooyu la, pour sax weñ yu bari yi am ci nawet bi.
Waaw, yooyu yëpp dañ ko daan def.
Dañ ko am, mais léegi dem nañ ba tey loolu tey la gën a bari. Yow xalaatu tëdd fii 105.
Pourtant ñun bi seen leen doon wateel jamono yee dañ ko ful.
Dañ koo ful.
Waaw.
Xool ma budget bi passé ak budget ren bi rek nga xam ne dañ koo ful. Xool ma budget 2012 ba Macky Sall bi doog a toog ak budget tey bi.
Fulu na lu bari.
Fulu na lu bari. Gis nga li nga doon wax léegi day dugg Mi ngoog li nga doon wax day dugg ci maanaam formateur yi ma doon wax rek ba tey, ndax kooku lii liggéeyam mooy ne ah man kat xool suuf si ba ne baykat bi suuf si nangam la gën a moo ci gën a baax, ndax ma mboolem lépp lu ñuy def su ci bu dee ci wàllu mbay dafa am expert bu war a dikk moom xool suuf si, ah suuf si de nangam la mën na ko bay moom, nangam la boo ko ci bayam da nga am dana barkeel.
Daan def defatuñu.
Mooy bi njëkk. Bu ko defee ba pare mu ne la ah léegi nag mbay mi bu tolloo barab sàngam da nga cee war def produit sàngam. Ngir lan? Ngir gunóor bu dikkee du ko mën a lekk, wala sax du fa mën a du fa sax far ñëw.
Jege, waaw.
Wala sax du maanaam boo ko xasee def ci tool bi gunóor sax du fi jege far. Bu ñoree ba pare nga xam ne dindee goo ko def ci produit sàngam, loo ko yéex yéex a dindi, parce que man ngaa bay mu lu bari ñor ci, man ngaa bay lu bari ñor ci, lu baree baree bari ñor ci, waaye bi mu ñoree ba pare nga néew dool néew dool moo xam yow rek yaa koy dindi wala yaa sa doom wala yaa sa soxna. Léegi nga yéexoo dindi ñu la nangam de boo ko ci defee bu fi doon am 4 weer du yàqu. Nga xam ne yow kon da ngay dindi ndànk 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 ndànk, parce que dëkk bépp bay alhamdulilah mbay mi nangu na, ngay dindi ndànk ndànk, kee dindi ndànk, kee dindi ndànk ndànk ba keroog muy yeggal. Yaa ngi dégg? Te réew mi ñun ñu am ay cosaan yoo xam ne dañ koo fàtte. Maanaam fii ni nga dugub ji ak gerte gi ak mboq mi ak ñebbe ji, ñun dafa am luñ ciy def loo luñ ci daan def loo xam ne bu ñoree ba pare fi ne mënoon nañ ko valoriser ba buñ ko defaree ba pare, maanaam ci bi maanaam waxuma bala muy wow ñu koy, mais dañ koy dikk di jaay si fii Ndakaaru, Thiès, nangam nangam. Mooy lan? Ñar ñun dañ ko daan def, te état tey war naa mën a valoriser loolu ba bu ku bay ñu koy mën dem jaay ci épicerie yi, ñu ko conserver ko ba dara du ci yàqu. Pëtëm ku ko bay, ku bay ba pare ñu man nga mën a jël sa gerte gépp pëtëm ko wala lu ci bari boog dikk jaay ko. Mbool ñu mën koo conserver ba di ko jaay, mën nañoo dem ba di ko importer, exporter. Mais ah kay, mais loolu lépp mooy li ma wax, maanaam ñàkk maanaam fullaal suñu dëkk la. Léegi am tuuti mooy mboq, peut-être boo demee mboq maa nga jógee Casamance, maa nga jógee et cetera et cetera. Dégg nga? Léegi loolu da nga ciy gis ne maanaam loolu lépp càgganteeg suñu état la. Nga xam ne tey li ñuy bay, li ma wax ni léegi, nga xam ne dañuy fexe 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 ba bu dee ñebe dañ naan ñun fii dootu fi jóg, maanaam kenn du ko dem di importer ji. Bu dee dugub ba dañ naan kenn du ko importer ji. Bu dee mboq dañ naan kenn du ko importer ji.
Fekk ëpp li nit ñi soxla.
Ndax ba tey nit ñaa ngi jóge fii di dem Mali gii, dem Burkina yëpp pour dem lan jëndi dund, moo xam mboq la.
Mais nag dafa am question bu ma jaaxal foofu. Dañuy défendre baykat yi, défendre Sénégal yi. Dama gis ni dañoo am toor, comme toor laa ko tudde ko. Ci misaal, yaa ngi wax ne kilo ñebe bi nii 1200 lay jar. Dëgg la, kii bay moom baax na ci moom. Te fii lay ñore. Damay jël dugub, yow nekkoon nga Mali ay jamono. Man doon naa yëngu ci dugub ji ay jamono. Dañoo gis ne dugub ji jógee Mali ak mboq mi jógee Mali, dañ fay jógee ñu fayal ko transport ba mu ñëw Sénégal. Mais dañuy gis ne Sénégal lay gën a yomb, maanaam dugub boobu mooy gën a yomb.
Mais tamit, est-ce que tamit problème amul foofu? Ndax bu fekkente ne ñun tey nit ki mën naa dem Mali indi fi gerte bu gën a yomb suñu gerte, indi fi dugub bu gën a yomb suñu dugub. Est-ce que loolu tamit baykat yi, wala xamu ci état, ay baykat yi ñoom laay waxal fii moom, ñoom laay intéressé. Est-ce que mbir mi tam mënuñu koo xoolaat? Ndax problème bi tamit Sénégal foofu lay nekk, maanaam même soble mbay bi ngay wax ni, gis na ne di bi dana yomb, mais bu demee tuuti rek day seer, ndax yaakaar naa demoon na fi ba kilo ñaata saako 10 000. Maanaam est-ce que tamit baykat yi de du si leen jëm ñoom itam baaraam?
Waaw, léegi yow li fi nga Fi ngay mujjee, fi nga mujjee sa question bi rek.
May wax ni man maa ko gis moom. Yomb moom am na.
Waaw, si fi nga mujjee sa question bi rek moom moo tekki lépp. Mooy soble demoon na fi ba jur saako 50 000. Lu ko waraloon daa manqué, kenn gisatu ko. Léegi bu fekkente ne dugub jaa ngi nag xas ci marché bii, ñun liñ gisoon mooy démb nit ñi buñ bayee pare dañuy takk seeni saret, jël saakuy dugub, yaa xam nga jël 10 saako, moo xam nga jël 5 saako teg ci yóbbu ca marché ba. Ma def ko, dëkk bee def ko, dëkk bee def ko, dëkk bee def ko. Bu ñu yegsee Pekes wala Cilmaxa wala bu mën a doon, dugub ji naan gàdd ci marché bi. Nga xam ne kenn ku nekk nooy def ba jaay nga lijjanti.
Kon daal da ngaa jàpp ne production bi moo bëreetul.
Dafa bëriwul. Léegi kenn gisu ko.
Léegi kan mooy kii le responsable?
Le responsable premier mooy état.
Ci naka?
Parce que li tax moom mooy état, moom moo war a accompagner nit ñi bañ dellu ci tool yi, accompagner ñu rek, maanaam jël sànni leen ci àll ba, waaye jox leen, dimbali leen ba maanaam suuf si ñuy bay, ñoo xam ne suuf sii dugub baax na fi ñu di ko fi bay, fii mboq baax na fi ñu ko bay, fii gerte baax na fi ñu koy bay. Biñ defee loolu pare nga, am na koo xam ne bëgg naa bay, mën naa bay, amul jiw, nga dimbali leen ci jiw. Am na koo xam ne bëgg naa bay, mën naa bay, am na jiw, waaye amul matériel, nga jël matériel d'agricole jox ko muy bay. Nga jël matériel jox ko muy bay. Waaye tey yow fan nga xam fii ci réew mi foo xam ne naan la nguur gi moo fi indi tracteur yii wala moo xam machine bu maa doon pour nit ñi di ci man di bay, yokk seen mbay, mu amélioré ko? Amul. Fan lañ lay wax ne la boo demee dëkk sangam day, ministre bi ñëwoon na fa wala ay yónnee woon na fa ngir ñu xool nan la ñuy fexe ba yokk seen production? Amul. Léegi loolu moo tax itam ñi góorgóorlu ba bay tuuti di ko jaay mu seer. Léegi yow ki jóge fii, boo jógee fii dem ba Mali, boo demee da ngay fekk ñu bay àll boo xam ne kenn du xam ne mu toll, kenn du xam ne mu toll. Waxu li nga wax dafa kii ceeb bi, boo demee Mali, ceeb bi ñuy bay ñoom 175 la jar, ñaar fanweer ak juróom, fanweer dërëm ak juróom. Way, 35 lañ koy jaayee. Bu seere ba seere jeeg 200 lañ koy jaayee. Ñun dañ daan toog, ñi yor ceeb bi ñëw di ko jaay si 175 ci lan?
Amul bateau ceeb yi fay dugg.
Déedéet, ci ay marchandise. Marchandise dañuy dikk nattal la ceeb bi, nga jox leen bagage yi ñu soxla. Moo xam ne ah man suukar laa bëgg, wala moo nangam laa bëgg, ataaya laa bëgg, nangam, nga jox leen ko 175. Lu ko waral mooy ceeb bi bari na ba jéggi dayoo. Saako soble bu seeree ba seer, ñu jaay la ko saak bi 8000 francs. Saak du saako yi gars yi sol de, saako 50 ba mu fees dell, saako bi day fees, day fees, dañ koy sol ba mu fees dell, ñoo ko ak fil de fer. Yaa ngi dégg? Soble local bi la am lay doon. Léegi nag loolu boo xoolee par rapport ak sam réew, léegi ki gis loolu jóge fi naa ma de xaaral ma dem Mali, su ma demee jënd fa, comme affaire bi yomb na, ma jënd ko indi ko fi. Léegi mën na koo jënd, transporter ko, indi ko ba fii, mu gën a yomb. Léegi ki nga xam ne xamu ne ah waaw, léegi kii nan la demee ba Mali jënd fa mboq mi wala jënd fa dugub ji? Bien sûr, mu jënd fa mboq wala jënd fa dugub ji, ñëw ba fii di ko jaay, mu gën a yomb. Parce que li ko waral mooy fii produire ñu. Léegi ki fi produire nag moom danaa naa ginnaaw kenn amu ko fi maa ko am. Loolu moom jikko sénégalais la, seen esprit la. Ginnaaw kenn amu ko fi maa ko fi am. Man li ma wax rek, responsable boobu day partagé, day partagé. Parce que yow fi mu toll nii koñ bii nga dëkk rek, bu fi juróomi bitig nekkee, njaay mi day daal di yomb, parce que kenn ku nekk day wut client. Ah, kenn ku ne da ngay bëgg, parce que marché bi jëndoo ko pour xool ko, da ngay bëgg mu jar. Léegi même mu ngi noonu, même ki bay dugubam wala gerteem itam day bëgg ko, da koy bëgg a jaay, mënu koo lekk.
Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xam ne ñi bëgg sax mu dem, ñi bëgg ñu dem sax dañuy leen di tëral, jël tànk teg ci seen bopp yi di riital. Tout récemment waa ji ñuy wax Amadou Alpha Diallo, yaakaar la tudd, dañ ko invité ci benn chaîne fii di ko laaj lan moo tax ñun mënuñoo am diw gu doy ci suñu réew mi, maanaam ñu defaral suñu bopp diw. Mu ne moom doon na liggéey ak Sonacos, Sonacos di ko jox gerte, mu di ko jox diwlin, 3 kilos 500 yu nekk 1 litre leen di jox. Mais nee na bu calculer liñ koy jox ci ay tonnage, mu dem defar ko diwlin, andi leen la, andil leen ko, nga xam ne lim leen war a verser rek la leen di verser. Moom day gis ne day desewaat 1800, 1800 litres.
1800 litres.
Da koy dese. Gis nga de, maanaam moom ci lu ma la ko may wax, dañ koy jox ne ko jëlal 100 tonnes ngi nii, andil ñu 1000 litres. Mu dem produire 2800 litres, jël 1000 litres jox leen, dese 1800 litres. Misaal la lay jox rek. Nee na mu toog ba yàgg ne mu dem ci directeur am ne ko: "Ah, man day dafa am lu ma xaw a jaaxal, parce que boo xool laa mel ni man diwlin gi maa xam, waaye moom ma ko de, ndax dëkk bi man maa ngi nii, diwlin bi suñ ma joxee gerte gi ba ma produire ko pare damay dese 1800 litres, te man 1800 litres yi kay boo xoolee ci nii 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 maa ko moom, waaye su ma xoolee sama diggante sama borom moom ma ko." Ne waa ji ne lu ko directeur bi wax, da ko ne boo dikkee ci ab dëkk fekk ñëpp def taati neen, da ngay def taati neen. Boo dikkee ci dëkk fekk waa jaa ngi mi ngi noonu, boo dikkee ci dëkk fekk ñëpp def taati neen, da ngay def taati neen. Ay dégg xam nga kon léegi li ma wax ne la, maanaam réew mi du dem tey, ñi fi bëgg sax mu dem dañuy jël ay tànk teg ci seen bopp, tëral leen, jël ay tànk teg seen bopp. Loolu la ñuy def. Te kat nañu wax ne dëgg kat, maanaam kat fi ñu toll nii loo baax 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 baax, bu la mbooloo waree te baaxuñu, sa mbaax googu du feeñ de. Ndax tey misaal mi ngi yow boo lool mën a jàngal Alxuraan neexle ko lool, taxaw fii di jàng suuratu Baqara, fukki nit wër la di yuuxu, kenn du dégg sam njàng, kenn du ko dégg. Léegi rek loolu mooy li fi am. Xam naa ne daal pour mu jag, ah, il faut beaucoup de choses de. Waaw, lu bari lañu kii la jar ñu def ko. Waaw, lu ñuy perte moo noonu. Waaw. Waaw, xam naa ne li ñuy tàggatoo mooy ñu ngi sant ñëpp di jégglu nag bu fekkente ne wax nañ lenn loo xam ne dëppoowut ak nañ ko waroon a waxee. Waaye lépp nag ñu bàyyee xel ci ne ñun ci réew mi lañ dëkk. Te it bu fekkoon te dañoo yor benn baguette magique buñ mën a jël teg ko ci réew mi mu soppiku mel ne France mbaa mu raw ko, wala mu mel ne Amérique mbaa mu raw ko, wala mu mel ne Japon mbaa mu raw ko, dañ koy def parce que ñun Sénégal lañ am. Sénégal lañ am, te itam fi lañ dëkk, te fi lañ mën a wéy di dëkk ba ala kulli xaal. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ba beneen yoon incha allahu taala.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon kan lañ daal noonu moom mu ne réew mi di dem, kon moom li tax mu ne réew mi dem loolu am lay. Waaye képp ku jàpp ne tamit réew mi dana dem, ubbil na la suñu bunt nga ñu wax lan moo tax yow nga jàpp ne réew mi dana dem incha allah. Kon seen Avenir TV la woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw.